Ci xel. Mu ni waa daara ji nañu jegee ci média bi ndax yéen a war a wax. Ma gis ne bi ngeen jegee ci média bi, parce que gis nañu ni musiciens yaa ngi ànd ak musiciens yi, mbër yi ànd, waykat yi ànd, animateurs yi ànd, mais bi ngeen jegee ci média bi yi, kenn yàkkamti na Serigne Cissé wax ba mu génn ci bësu Serigne Cissé.
Weddi ko.
C'est-à-dire que yéen ci seen bësu moroom ci ngeen di wut buzz. C'est-à-dire que ci bësu Ablaye Diop Khass ci la ñuy wut buzz, bësu Konkanke ci la ñuy wut buzz, ci bësu Serigne Cissé la ñuy wut buzz. Lu waral loolu? C'est-à-dire que sànnante xeer yi nga xam ne au lieu que ngeen di jàppalante, jubalante, di xëccoo ci wàllu masala, mais ñàkkamti ngeen kenn wax ba yéen ñëpp ngeen attaqué ko. Ci seen yéen ci buzz ngeen di dox léegi daal.
Buzz, ndeysaan. Fa tabaarakallaahu, buzz xaj na am na ñu ko xam, waaye man Serigne Cissé personnellement xaw ma lan mooy buzz, ndax man ñi ma xam démb xam nañ ne Serigne Cissé ba ñu xamoon daaw mooy bi fi ne, te tur wi dem na fu ne, jëf ji dem na fu ne. Man Yàlla daf maa dimbale, alaaj Njaga, bëgguma xam vie privée nit, ndax dama sama bopp daf ma doy misaal. Li alaaj Youssou Dieng wax nag dafa am solo, maanaam ñi war a defar bu coow di jógee ci ñoom réew mi day yëngu. Man coow li xew fi barki démb bu mu xewee, man génn naa. La ma ci génn nag mooy ne Yàlla def na ne at yi bëreegul, waaye réew maa ngi may déglu ci lu mën a xew, bokk naa ci ñiy dalal xel yi. Man Yàlla dogal na loolu sama jëmm ji. Bi Wally defee li mu def, def kook doomu daara Maxtaar Sarr, ñu bokk fenn fu nu yaakaar di Tiwaawan. Dama toog ne Wally, kenn ku ne xam na la ci jëf lu baax nga koy jëf, réew mi yëpp teg ci seen bët, te la la may réew mi nawee la ko it, yaa ko jëfal sa bopp, Serigne Cissé jëfalul la ko. Maxtaar Sarr doomu daara la, nekk na fii ci Tiwaawan. Ka ma lancé appel, xam nga kan la? Moom rek laa mën a lancé appel, muy Alaaj Mansour Mbaye mi ngeen fi doon tudd.
Dëgg la.
Ma ne Alaaj Mansour, bërki démb biir réew mi yëngoo ci problème mu Amary Badiane bii, yaa yebal nu mu tuddati sunu papa ji Mbay Peex mu woote Zik FM ñaan intervention, yëf yi woyof.
Dëgg la.
Ñu nekk ci di ci ñaan Yàlla ba mbir mi demee nag ba kaa bi demee nii, ma xam ne Alaaj Mansour am na doole Tiwaawan lool, te ki waral coow li Tiwaawan la, te Alaaj Mansour mooy Sénégal. Ma ne Alaaj Mansour nekku ci réew mi, waaye maa ngi koy lancé appel ne lii na ci dox nu mu gën a gaawee, ndax lii fin na sa loo xam ne bu jógee du baax ci réew mi. Yàlla def it defuñ ci 2 jours ñu ne Wally Seck retiré na plainte ba. Lanu ko tax a wax, Wally joxul ma ma añ, waaye mu ngi jox ñeneen ñuy añ.
Dëgg la.
Makhtar Sarr joxul ma ma añ, waaye mu ngi jox ñeneen ñuy añ. Te ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, te xale yoo ami soppe lañu. Te bu dee da nga di nit koo xam ne dafa am ñu basé wu ci sa ginnaaw di la bàyyi xel, looy def war nga ko seet. Man buzz dana wax nag ba tudd diw sàngam, ñu ne kii ci bësam la bëgg a sàkketu, rafetal la ma tax a jóg, rafetal laa xam. Ku mel ni maam Abdou Baye Sëriñ Baye Abdou, Yàlla Yàlla yokk ko leeram, taaf ñu ci barkeem.
Allahumma amin.
Da daan gis jafe-jafe yu mel nii mu teg ko ci pénc mi ne aw ma ci xarit, aw ma ci dara, li ma bëgg rek moo ñu jàppoo doon benn. Réew mi nag danoo manqué li alaaj Njaga. Dem nañ ba foog ne Sénégal lu baax amatul fi. Dem nañ ba foog ne Sénégal jëf ju baax amatul fi, ndax jëf ju bon ñu jël def ko ci internet bi. Bu nu xëyee xas sa morom, xas yooyu nag nit ñi ñëpp a ciy bég di ko tas, te jëf ju rafet ji ëpp jëf ju baax ji. Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, man ma ŋàññi sama morom, bu ma demee Tiwaawan ñu rëq sama ndigg. Kon lu may def lu ne, alaaj Njaga, man dama koy bëgg a teg ci programme bu neex Yàlla, boo xam ne borom xel yi koy dégg danañu kontaan. Na neex Yàlla, borom xel yi it kontaan, waaye ay bësu kii bësu kële, Serigne Cissé doxuti yooyu.
Sëriñ bi, fu bu jamono tolloo fii, Sénégal ñi ngi dëkkmal ay élection, coow li bari, souvent réew mi dafay faral di pëccëxoo ci jamono yu toll noonu yu demee nii. En fait, lan moo war a nekk yéen taxawaay? Parce que yéen ay nitu Yàlla ngeen, ay doomu daara ngeen. Yàlla mën na leen a xamal loo xam ne du ko wan alima. Taxawaay bi jamono boobu.
Taxawaay bi mooy ni mu gën a woyefee te gën a rafet nga waree ko noonu. Sama sang ba Serigne Mansour, xam nga lan la ma waxoon? Nee na ma kii wootee boppam ñaankat dafa war a wàññi jaaxle, waaye warul yokk jaaxle. Waxoon naa la ko fii ci mbaboor mi. Sëñ Mansour nee na kii war a wàññi jaaxle nag, bu yokkee jaaxle yi fu nit ñi jëm.
Te problème bi Sénégalais yi di dund guddi yi ñu toll, dañoo yokk jaaxle yi au lieu que ñu wàññi ko, ñu yokk ko.
Dëgg la de.
Man dama am question. Sëñ si, dama bëgg xam rek. Quel est le rôle? Lan mooy rôle lu kiy jàngale, moo xam muy ustaas. Ustaas lañ ko mën a tuddee. Kuy jàngale donte que muy ŋàññi dafa juum sax, moom luy rôle am? Lan mooy rôle am?
Gis nga, mag ñi mosuñoo d'accord yeddee nit ci pénc. Mag ñi mosuñoo d'accord yeddee nit ci pénc.
Mais li am nag yedde amu ci.
Waa doo damay ñëw ci li nga wax. Maanaam pour question bi gaaw te baax. Ndax dama dégg léegi nga wax ci sa wax de njàngale mi nu mu gën a woyofee gën a baax. Comme maanaam li xew ci Waly. Waly xale la. Téeméeram ñu ngi koy bàyyi xel, bëggu ko. Li xew-xew na, ñu ne ah, am na lu ñu def. Malentendu am na. Ñaari xale, ñaari waayam ñu ngi ci kaso bi. Ñuy lijjanti loolu, pareeguñ. Muy Amary Badiane ak Ameth Thioune. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla génn foofa. Ñu nekk ca loola génnagunu loolu. Alaaji Yuusuf, barki yonent bi, mu ma fekk maa ngi ci xalwa. Coow li ma tax a génn ci xalwa mooy coowal Makhtar Sarr ak Wally Seck. Affaire bi tiis ma. Tiis ma lool. Ma ne lii na ci doomu daara yi wax. Buñ ci waxee nag ñu seet nu mu gën a rafete, waaye ki nga xam ne oustaz la wootee boppam di jàngalekat, nu kàddu gu gën a woyofee gën a rafet mu gën.
Ok. Sëñ Cissé. Vraiment jaay taar nga, macha allah, jantal nga.
Man sëñ Mansour a ma yar, nii laa war a mel.
Dëgg la,
Nga
Nii nga mën a mel, macha allah.
borom sañse bi.
Daa am fu ma jëm.
tuddee ko xay rek.
Waaw.
Dëgg la.
Nee ko xay nga rek.
Waaw, macha allah. Comprendre nga. Ngay nitu daara. Nga jaar mboboor mi, ah. Ci laa la njëkk a gisee. Macha allah, nga def ci communication bu rafet. Mais après quelques jours, ma jot sa benn vidéo bu ma la foogewul. Ci benn soirée ngay battre. Lu la fa yóbbu woon?
Jërëjëf.
Sëriñu daara bi.
Xam nga man dama di nit koo xam ne dama di koo xam ne jamono ma soxla. Jamono ma soxla. Oustaz Alioune Sall maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Dafa ne ma doom, ma ne naa, mu ne ma loo bëgg a waxtaanee ci réew mi, fexeel tegal ci sa bët sa bopp.
Nit ku baax. Oustaz Alioune Sall, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ka doon tëgg fa Pape Diouf la. Man deretu garmee ne ci man ku ma dóor ma fay.
Dëgg la.
Sëriñ Mbàkke Soxna Lo daa nekk fii ci Touba.
Borom tey fak bay la.
Ñu koy wëy, mu ne gaa yi wër ko ne ko waaye sëñ Mbàkke Soxna, lu tax ñu lay wëy yow wëy? Mu ne leen wëy ñaara ko bañ, ki juddoom rafetul ak ki amul.
Dëgg la.
Bu sa juddu rafetee da nga bëgg Alima toog si FM di la bàkk, réew mi di ko yëg. Nga am loo ko teralee, woo Alima sa kër teral ko. Pape Diouf di sama xarit. War a dem Belgique. Ma wax la pour yàgg naa ci lu baax. War a dem Belgique. Indi fi ñaari gan ñoo xam ne réew mi yëpp di ko coow. Naan ko Pape Diouf ñaari ganam ñii dëkk Belgique du fees du fees. Ma def benn sortie ne Belgique fii ma toog bu ma neexee Belgique day fees. Pape Diouf jëm France tollu Maroc woo ma téléphone. Xam nga kañ lañ soog a gisee? Belgique Pape Diouf yàggoon na de. Keroog suur bi ma gisee mu war a tëggaat foofa Radisson am yeneen yu fa aajowu, keroog lañ doon gisaat ma Pape Diouf. Pape dafa kontaan ni salle bi mel, man dama toog a toog rek gis Pape sama ginnaaw. Man dafa am lu ma yóbbu woon Radisson. Ma ko fay def. Fi ma toog dama bañ ba wax Maxtaar suba teel ak ña fa ne, ma ne leen dama leen di ñaan fi ma nekk du sama bërëb. Waaye bu fi benn caméra di tàkk di tiim Serigne Cissé. Pape kontaan li xolam sedd, Pape toog a toog rek ñëw ci man. Pape laal ma ci Seexul Xalifa mi ma amul ku dul moom, ma teral ko.
Foofu fi nga nekk fu am solo la, sëriñ bi. Sa micro dafa wat le temps que ñu ma lay defalal micro bi rek, ndax yaa ngi wax lu am solo, te loolu defe naa ne lu mat a leeral la, ndax ni mu ko waxee moom itam bi mu ñëwee Mbaboor mi def na sortie bu am solo boo xamee ni Sénégal yi yëpp ko apprécier. Yaa ngi woon fu am solo bi nga ñëwee ci soirée Pape Diouf boobu Radisson.
Bi ma ñëwee xaj njaga, man li sëñ Mbàkke soxla loo wax moo ma dal. Sama sang ba sëñ Mansour du Njaay Mbeng toog na ci saalam ne seeti leen borom daara ji.
Dëgg la.
Ku ko ñaan mu may la, ku ko nanga mu ne ko du Njaay waxaatal li nga wax.
Ci ndigal la ne.
Ca ndigal la ne.
Dëgg la.
Mu ne ko waxaatal li nga wax sama sang bi sëñ Mansour. Waxaatal li nga mu xëcc malet ba na ko du Njaay jaaraatal fa nga jaaroon. Du Njaay sëñ Mansour xëcc ñetti butéel teg, yëkkati malet bi teg na ko du Njaay lii loo ci gën a bëgg. Du Njaay jël ñetti malet, jël ñetti butéel ya. Sëñ Mansour teral ko jox ko ñetti butéel, man direct joojoo ne ci man.
Dëgg la.
Li may def man musique taxumaa jóg. Xam nga la laa xam ala njaga jàng ak jàngale. Foofu mission laa fa amoon, ca kaw mission ba nag kama ko siqa xolam sedd. Mu mit amul lu moom fayee ci digg nit ñi. Mu ne kii nag dinaa ko defal lii moom Papa Diouf.
Way may.
Way may.
Billaay wallaay.
Waaye li sëñ Mbàkke soxla loo waxati ne ku bañ ñu wëy la sa juddoo rafetul.
Kuñ woy mayewu la da nga amul. Waaye ñaar yi ku ko mixi buñ la tàggee ci réew mi nga defanteeg ñoom. Lee tax géwél yi bëgg ma.
Wallaay dëgg la.
Alima, ma gis Serigne Cissé. Bala balaa delloo kàddu gi, ma gis Serigne Cissé. Sañ-sañ bi muy doxee, fit gi muy doxee, ba am ay waxi sëñ Mansour ci ay kàddoom ma di ko déglu. Ci ay branché ak ci contrat ak ci prise dama koy renouveler.
Prise bi.
Ba ci Coupe d'Afrique bi mujj, nga ni bi ñëpp ne man la, man la, ci yow ci nga ci génne sa loxo.
Waa xam nga Alaaji Youssou Dieng, man lu may wax day leer. Coupe d'Afrique dafa ne ter. Gars yi wax na may leen par maxi maxi par maxi. Ba ñëwee ba ñoog bene gars yi dañoo tiit ne duñ ci génn. May leen billaahi borom kuno man borom këno. Ma ne leen maxi par maxi maag yéen ba final. Maxi ba sotti, ku ne di fëgg dënnam naan mana.
Ku ne di ci wax.
Ku ne di ci wax. Sorti bi ma ci def maa ngi ko defee Sénégal. Ma ne leen man de li ma jaaxal ci maxi bi Alaaji Youssou Dieng, maa ngi gis benn naar bu leel boo xam ne mu ngi ci digg stade bi. Kookoo ma jaaxal man te ñëpp def ñaan. Xam nga lu tax ma am fit sang bi? Du xërëm du dara. Boo nekkee mag mu baax mu dimbale la. Li Ahmed Khalifa Niass di wax naan saa baay ñaar la daan wax ak ci réew mi, ñu ne ko kan ak kan, mu ne sëñ Touba ak Alaaji Malick. Man Yàlla daa def ne borom daara ji laa daan def ak moo ma dimbale. Kooka nag loo boo gisee may jël référence ci moom, dama gis nu mu dundeek nit ba tàyyi.
Dëgg la.
Loolu moo waral fit wi ne fi, moo waral sañ-sañ bi ne fi, moo waral ngëm-ngëm gi ne fi. Man gëwuma lu dul turu Yàlla. Alaaji Yuusu Jeng, man gëwuma lu dul turu Yàlla. Lu waaye mën a am nag du ma fa ne di la ko weddil, ndax jamono ji ñu toll ci jamonoy weddi, jamonoy gisuma ko lañ toll. Man du ma weddi kenn, waaye li ma yor daal man xam naa ko te mën naa koo valoriser ba nit du ma ci cof.
Dëgg la.
Bii rek mu yóbbaale.
Ayca ñëwal.
Fi may joxee Alima, damaa gis daan nañu titre ni sëriñu Pape Diouf, comme ni nga ko waxee, ñaanal ko ca ñaan ya. Mais léegi ñiy titre ñu bari sëriñu Waali lañ lay titre wala sëriñu Modou Lo. Da ngaa toxu ci Pape Diouf dem ci Waali.
Waa Mbaboor bi daal maa ngi ñaan Yàlla Yàlla guddal seeni fan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Allahumma amiin.
Ndax Youssou Dieng dafa am lanc yoo xam ne yow daal da nga gudd fan te da nga wér.
Amiin.
Amiin waay.
Yëpp yaa ngi ko lokk.
Lépp maa ko lokk. Xam nga man dama di koo xam ne dama dégg jamono. Sama maam daf ma waxoon ne, sama baay ma ko waxoon, dane ma man jamono moo gën jamono man la, ndax bu la jamono mënee nga am problème.
La ilaha illallah.
Ñu bari jamono de leen a man moo tax ñu am problème pour nekk ak nit ñi. Wally Seck, li waral titrage Serigne Cissé Serigne Wally Seck, maag Wally mosu ñu jëflante ci loxo ak loxo, tey lay leer. Nit a bëgg Wally di Gambien, Wally war a tëggi Gambie ci soirée ba ko Mouhamed Touré tëggoon. Nit bëgg ko Alaaji Malick na ma Serigne Cissé, man dama gis ne wóolu naa la, doylu naa la, te soirée bi am na yu ma ci bëgg a gis, kaay ma yóbbu la Gambie. Ma ne ko baa may dem Gambie lii ngay teg ci sama loxo bi. Mu ne bu jaarul yoon nag, xam nga anglais yi dañoo doy waar. Waaw, xam nga anglais yi dañoo doy waar. Mu ne bu jaarul yoon nag nuñ koy lijjante. Ma ne ko lenn mën naa la ko may, bu demee ba bu jaarul yoon nga ci toll, tey laa lay defal lu ma mos defal ko téyel lépp, waaye bu demee ba la nga bëgg sa xol bi yégee ko moom, dërëm doo ma ko desal. Yàlla def mu yóbbu ma Gàmbi, mbir yi rafet lool. Am na ñu neex a ñaanal nag, am na ñu naqaree ñaanal. Waa li neex a ñaanal.
Moo neexee ñaanal de.
Waa li neex a ñaanal. Ma dem fa, bi ma fa demee Alaaj Malick mu jox ma la ma digoon ba joxaat ma lu ko raw. Li waral nit ñi naan sëriñu Wally Seck, waaye du man maag Wally ñoo jëflaat.
Sëriñam
Modou Lo.
Waaye
Ma ne loola booleeg Modou Lo, parce que Modou Lo am na combat bu bëri woon coow. Mais bi Modou Lo daanee dama laa gis ci buntu kër Modou Lo.
Waaw kay Alaaj Yusuf, man dama di pànk, sëriñ bu pànk man la. Modou Lo danoo dëkk bokk sëriñ Babacar Sy, mu doyloo ma xam maay kan. Man al soxna Alima damay wax ne bu nit ñi xamul ki ma doon, man ma fexee xam ki ma doon.